Bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def, mu jëm ci tasawuf, di fànn gi nga xam ne mooy toppatoo xelu doomu aadama ak xolam ak ruuxam, di ko taskiya, di ko jegeel sunu borom subhaanahu wa taala. Ñu tolloon fi nga xam ne ba tey fi la doon jàngale mucc ci waru ni nga xam ne ne la jafe. Boo seetloo lim ni yu bari yoo xam ne nit mën na caa waru, ne nit mën naa waru ci xam-xam, nit mën naa waru ci joxe alal ju bari, nit mën naa waru ci xeex ci yoonu Yàlla, nit mën naa waru ci lu mel ne aj màkk, ba ci nee na nit koo xam ne dafa dëddu baa mu sàmm sax, neen loolu mën na caa waru gis ci boppam te fekk loolu warut. Nee na ba ci sax ki nga xam ne daa bari lu muy waaraatee ka soññ nit ñi ci lu baax te fekk moom néewu ca, di woo nit ñi ci loo xam ne moom néewu ca, loolu lépp rek nee na waru ci la bokk. Moo tax ñi nga yemoon ci wa baaduhum gururuhu fi darsi wa kasrati takraari xawfa labsi. Koo xam ne nee na li ko war mooy di jàng fenn fu ne rek mu dem fa di jàng, bëggutu umpale dara rek, bëggul daal toog ñuy wax ci benn fànnu xam-xam te moom amu ca xam-xam, tax mu bari lool am gëstu akum jàng te fekk Yàlla taxut. Wa kasratul atbaa ak barik ay dong ñu koy topp li taalimi ngir xamle. Nee na woon amaana muy ku jàng ngir bañ a umpale, ngir itam bëggul kenn ñëw di jàng ci moom téere boo xam ne moom mënulu koo jàngal. Lii lépp nag bu Yàlla taxee moom lu baax lay doon, waaye saa boo ci xamee ne bëgg daraja tax rek mu doon waru. Wa kasratil irshaadi ak barik ak jubale bi taamimi ci ak matale, mooy bari ñoo xam ne moo leen orienté ci lu baax. Taalim moom mooy xamal gi rek, waaye nag bu ne irshaad nag mooy yaa koy yar, yaa koy teg ci yoon. Mel na ay taalibe daal yoo xam ne da leen di wommat, bëgg bari la daal ñu bootu ci ginnaawam, ñenn ñi mu di leen xamal baa muy leen teg ci yoon, tax daal nanguwutu umpale dara te fekk Yàlla taxul. Saa bu Yàlla taxee nag moom mooy lu am solo. Nga xam ne nee na yëpp la cay ay war mooy mi ngi koy def te jéemuta tàmbale ci boppam. Wala yu safi sellut qalbuhu ab xolam minal uyubi ci ay sikk. Nga xam ne moom sikk yu bari mi ngi ci moom, mu taxaw nag ne da koo bëgg dindi ci ay nit. Li nga xam ne yow sax mënoo koo tàqaleeg sa bopp nga dindi ko ci nit, kon dana jafe. Kal kibrin lu mel ne ak rëy mi ngi ci moom, wal xeqdi ak soxar, wa kasrati zunubi ak bari bàkkaar. Rëy mooy lépp lu la nuru ne day suufeel sa daraja nga di ko moytu. Nga xam ne léeg-léeg bañ sa daraja yu suufe sax dana la tax a wàcc ak dëgg. Yooyu mooy rëy. Rëy nag lu mat a moytu la. Suñ borom ne woon na mbalaan la moo xam ne man maa ko sàngoo, te ku ko xëccoog man rek ma lakk la ci sama sawara. Al kibriya rida yi la waxoon, kon mat naa moytu. Li nga xam ne mooy xeqd mooy soxar, dafa nuroog xasad te ñu wuute. Xeqd mooy soxari nit ki lu muy wut, lu nit ki wut bëgg koo am, bëgg caa jot, ngay xeex ngir mu ñàkk ko, loolu mooy xeqd. Lu doy waar la, baaxul. Xasad nag mooy daf koo am ba pare nga bëgg mu ñàkk ko, nga xam ne bu ko ñàkkoon mu neex la. Wa kasrat sunu bi ak bari bàkkaar. Nee na koo xam ne bàkkaar yi bare ngi ci moom, jikko yu ñaaw ngi ci mi ngi yii mi ngi ci moom, ma not mu toog naan day jàngale, day wommat ay nit te moom sax setagul, loolu ci waru ci la bokk. Ba li fi nekk innahu naka moom yaxsabu day njort nag ni annahu naka moom ala makaanatin nekk na ci daraja aaliyatin bu kawe fawqal malaa ca kaw mbooloo ma. Te nee na moom jàpp na ne mi ngi ci kaw dara, mi ngi ci daraja ju kawe kawe kawe, ngir rek maanaam ñu baree bare moo leen di jàngal, ñu baree bare itam moo leen di orienté naan leen def leen ni, def leen ni, lii baax na, lii baaxul. Loole nag tax mu jàpp ne moom kenn ëpp ko daraja inda ilahihi fa boromam, ngir lan? Li hadiyihim, ngir seenu gindikoo bi ci moom, gindiko ga nga xam ne jaam ñaa ngi koy gindikoo ci moom, ak yokk ga jaam ñi yokkoo xam-xam ci moom, tax mu defe ne moom loolu kon moom doy na. Moom jàpp ne ci Yàlla moom ku mu fa ëppul daraja rek ëppoo ko fa daraja, te fekk yéemu wax yëpp ma nga ci xolam, rëy ak soxor ak yooyu yëpp mi ngi ci moom dañul. Ci dëgg-dëgg kooku waru na. Moo tax mu ne waxoo kooku naa ay mun koy nelaw la, aji nelaw la joo xam ne walam yenta bi yeewuwul. Bu yeewoon day xam ne xam la rek te yow jëfe wala nga xam du la tax a jariñu. Su yeewoon day xam ne womat niñ ci lu baax te nekkoo ca ba tey du la tax a jariñu. Sondeel moom ñëpp xam nañ ne dalay niital, waaye ba mu lay niital it ma ngay lakk boppam.
Ndax ma ngi lay joxuk leer waaye ma ngay ruy, day dem ba jeex tàkk rek daal di fay. Kooku xam nga jëriñuwul kon, donte ka jariñe na sax. Ki xam nag te jëfewul, donte ka ma ngay xam le dafa misaaloo misaalam sondel, ma ngay leeral nit ñi ñuy xam seen diine, waaye moom toppul diineem, loolu nag du doy ngir mu mucc. Sëñ bi da ci indi nag ay misaal yu bare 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 yu koy misaal. Misaal mi ci njëkk indi mooy, waaw wax ji sax daanoogul, daf ne wa fekk moom bi muy def lii lépp, wa qalbuhu ab xolam maalaa jeng na anir rachade wala si ak jub. Neen ab xolam moom jubul ba tax mun taxaw naan day jubal kenn. Walay sa yadri ci dit muy xam ne annahu ndaka sunu borom taala kawe na, mu ayidun aji dëgëral la umura haasa diini mbiri jile diine bi rajuli ci waaye joo xam ne faajir kàccoor la kulla xiinin bépp jamono. Te ne moom xamul ne Yàlla mën naa dëgërale diine ci ab kàccoor, te loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko. Suñu borom su ko soobee mu utiliser ab kàccoor jëfloo ko loo xam ne lislaam a ciy amee doole. Ndax nag moom wërta xalaat boppam ci ku mel noonu, comme mi ngi xam ne di jàngalee ko teg nit ñi ci yoon te néewu ca. Daa waroon a njortu boppam foofu rek ne man kat baaduma maanaam ku Yàlla nam ma dëgërale diine te fekk man baaxuma. Su ko defee mu jiima génn ci xur woowu, jiima jëfe la mu xam. Fa xarrahu war na ko ulumuhu xam-xamam yooyu, waatamada mu sukkandiku ala siwallahi ci lu dul Yàlla, wala yajtahida te farluwut. Ba tax na kooku nee na jëriñuwut. Moo ni misaal yi daan ne hal yanfa'u ndax dana jëriñ almin jëllu ngóobaan lil xarsaani ñeel aji xiif bilal timaasi zar'i ci lu dul sàkku am mbay fil bustaani ca tool ba. Nee na ku wut ngóobaan gu baax rek wala nga ne sart gu baax daa denc ci rondalam, te ba asamaan sébbee taxu koo bay, ba nit ñee bay bayut, daa denc rek ak ngóobaanam wala sartum min jël mooy loolu ñu dagge ñax tam lunku nii am ay bëñ nga xam ne da nga koy ŋàbb di dagg ñax mi, loolu ñi bay ñoo koy xam. Neen loolu ku ko am denc ko te bayoo ndax dana la amal njariñ, ndax dana la tax am njariñ. Loolu kenn ku ne xam ne loolu du tax nga am gerte waaye bala nga am dugub. Waaw, soo amoon sa ngóobaan denc képp te bayiwoo dugub du tax nga am dugub. Kon mooy boo xamee te jëfewoo du tax nga jariñu. Aw yan faxu ndax dana jariñ arishaaw goj ba lil xalili ñeel aji xondooñ mooy ku mar-mar wu metti, bi xayri mat xilmaayi ci lu dul wëgg ndox ma yaa xalili yow xarit. Ne ki nga xam ne am na goj bu gudd boo xam ne jot na ca taatu baaj ba teen ba, goj bu gudd gudd koo xam ne mën naa dugg ca biir teen ba ba tànk ndox, waaye nee na daf ko denc rek ci rondalam téye ko noonu rek te taxu koo dem maanaam ca teen ba wëgg ngir mën a naan. Mu ne ndax kooku aw maram dana faju? Loolu tontam mooy déedéet, kooku du màndi mukk. Lu sab goj gudd gudd rek kooku kenn ku ne xam na ne kooku mar mën na koo rey, ndax amu goj te wëggoo du tax nga màndi. Ba tey rek mooy xam te jëfewoo du tax nga jariñu. Aw bay'uka wala sag jaay azzaada yóbbal ba li man ñeel ka nga xam ne xasada jiblu na xajjan ak aj. Mu ne ndax loolu yaxuttu mën naa sippi anka walis la farda xajjin faratay aj in warada ndeem rot na. Ndax nee nañu toll ci jamonoy aj rek nga ujaaj yi nga jaay leen ay yóbbal yu ñu war a yóbbuloo dem aji, ndax defe nga ne loolu mën naa wàccee ci yow faratay aj. Loolu ba tey tontam mooy déedéet, loolu du tax mukk aj wàcc la. Kon ba tey rek mooy boo xamee te jëfewoo du tax nga jariñu. Waxal ndax axi yow sama mbokk yuux ni dana doylu loo rek wuddoon am njàpp sabata moo xam ne sax na bila iqaamati salaati ci lu dul taxawal julli yaa fataa yow cam si. Nee na ndax waxtu julli jot nga jàpp rek toog te julli woo, ndax njàppam kese rek dana mën a wecc ci yow julli, dana tax nga jariñu. Loolu ba tey tontam mooy njàppam kese taxul faratay julli wàcc la, boo jàppee da ngay julli. Kon ba tey rek mooy boo xamee da ngay jëfe. Aw yan fan wala ndax dana jariñ ab tashxiisu daas ga li silaaxi ñel ngànnaay la. Tashxiis mooy daas li silaaxi ñel ngànnaay la, wala te dit yow xaati am nga aji dagg bi ci moom yaa sax yow sama àndandoo. Ne boo amee ngànnaay la ñaw mel ne paaka ba ñaw boo xam ne Paaka ba ñaw boo xam ne boo xëyee daasaat ko ba mu ñaw rek nga de dugalaat ci biir mbaram denc te doo ci dagg dara, ndax dana la amal njariñ. Loolu ba tey tontam mooy du am njariñ. Waaw, leen lu ci nekk la ko tax a jóg boo ko ci deful rek du am njariñ. Daal ne kallaa mukk nag, falaa yanfa'u du mën a jariñ ahla daayi ñooñ jàngoro ja maarifatun ak xam bi kasratil adwaaye ci bari garab ya. Nee na ñi feebarkat xam gu ñu xam la leen mën a faj te taxul ñu jël ko faju, nee na du leen tax a wér mukk. Waaw kay, ki nga xam ne dafa siburu xam na yim war a jëfandikoo ngir tane te taxul nag mu jëfandikoo ko, ci xam nga rek la yem. Nee na siburu mën na ko rey, du ko tax a wér mukk. Loolu mooy kallaa mukk, falaa yanfa'u du mën a jariñ ahla daayi ñooñ jàngoro ya maarifatun ak xam bi kasratil adwaaye ci bari garab ya. Maalam yu daawoo li fekk saafara wuñ maa la nga xam ne jaraa daw na bi anfusihim ci seen bopp, bi nafsihim ci seen bopp. Li fekk saafara wuñ la nekk ca ñoom du leen tax a wér mukk, xam nga rek doyut. Daal ne ajal waaw, walaw daawoo ak donte sax saafara woon nañu uloo fan ay junni fil waraa ci mbindeef yi. Ne buñ fajoon ay junni junni itam te ñoom fajuwun du leen tax a wér. Inna ziyaadata ulumil abdi, ndaka dollikuk ay xam, ndaka dollikuk xam-xami jaam bi bila ziyaadati hudan ci lu dul dolliku ak njub, ka zuhdin di ki dëddu àdduna. Ñen loolu daal ziyaadatul bu'di dolliku ak sori képp la minallahi ci Yàlla al alimi aji kawe. Kama ata ndikk mu dikkee bi ci loolu xadiisul mursali, xadiisu ku ñu yónni ki mu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na jaam bi mu yëg ne mi ngi dolli ko xam-xam te dolliwu ko bëgg Yàlla wala jege Yàlla, neen loolu ak sori Yàlla la ci moom. Ziyaadatu ulumil abdi, jaam bi dolli ko xam-xam te loolu dolliwu ko dëddu àdduna, neen loolu dolli ko ak sori Yàlla rek la. Bila ziyaadati hudan te dolliwu ko ak njub, ka zuhdi ndiki dëddu àdduna, kooku ziyaadatul bu'di dolli ko sori la minallahi ci Yàlla al alimi aji kawe. Kama ata bihi xadisul mursali, ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxe. Sëriñ bi nag mooy koo xam ne daf dul tudd fenn yonente bi te julliwul ci moom door a jàll. Moo tax mu ne salla Yàlla dolli tedd nga, wa sallama te dolli musal alayhi ci yonente boobu, al mursilu aji yónneem te mooy Yàlla. Yàlla mi ko yónni la wax ne Yàlla na ko Yàlla dolli tedd nga. Wal aali ak i ñoñam, wa sahbi ak i sahabaam, allazina ña nga xam ne fuddiloo gën a leef na leen. Mu ne haasa yëgal ne wa inna zayda ndaka rëbb yaa xalili yow sama xarit, yëgal ne rëbb bi laa silaahin ci lu dul ngànnaay, fi'latul jahooli jëfi ab réeraa kon rek la. Dina xamal bu baax daal ni jóg ne da ngay rëbb te yoroo ngànnaay moom ko xam du ko def. Loolu waxin rek la, mooy boo jógee bëgg ne da ngay jaamu sa borom, njëkk la jàng ba xam nooy jaamoo sa borom. Moo tax ma ne loolu sax li kaw niixaa ngiru nekkam isaatal aadaabi di ñaaw teggin maal ilaahi ànd ak Yàlla al malikil arbaabi kii borom buur yi. Loolu boo ko defee sax ñaaw nga teggin sa digganteeg sa borom. Bala ngaa jëf li la Yàlla sant day fekk nga xam noo koy defe. Dégg nga, moo tax nee na jóg di rëbb te yoroo ngànnaay jëfi ku réer la, te mooy nga wax ne da ngay jaamu sa borom te xamoo noo koy jaamoo. Kon njàng ba xam moom mooy jiitu. Li anna milkahu ngir ndaka moomeelam gi mooy moom Yàlla, moomeelam gi muy nguuram gi, rattabahu daf ko organiser, daf ko tëral alal aadaati ci ay aada. Jàlla màgg na kama sa yati nit nga xam ne xalsat naa dikk ngir ma leeral ko. Neen Yàlla nag moomeelam gii di nguuram gii di àdduna nee daf ko tëral ci ay aada. Moom nag doxul ci aada, waaye yow daf laa tënk ci aada. Nga xam ne boo maree da ngay naan ngir màndi, boo xiifee da ngay lekk. Nga gis aada yi bu ñu rendee nit mu dee, yooyu yëpp yu Yàlla tëral rek la, waaye nag loolu ci dëgg-dëgg moom tënkuwul ci loolu. Sooban Yàlla nga ñàkk naan te du tee nga dund, sooban Yàlla nga ñàkk lekk te du tee nga dund, waaye nag daf laa tëral ci aada yi boo xiifee lekk, boo maree naan. Soo amee dara it nga jaar ko fa nga ko war a jaar, sàkku ji ko ngir am ko. Boo bëggee doom nga takk soxna, yooyu yëpp ay aadaat la yoo xam ne suñu borom moo ko def. Lu lenn lu ne rek am na yoon wu koy maye. Kon boo bëggee defal sa borom jëf jëm nangu, fexeel ba defe ko na ko Yàlla diglee, mooy tax boo ko defee mu am njariñu nangul la ko. Fala tasit bul rëbb mukk bila silaahin ci lu dul ngànnaay xoddida loo xam ne ñawaleef na ko. Kon nee na bul rëbb mukk te yoroo ngànnaay lu ñëw, mooy loo song di ko def rek na fekk nga xam ni ko Yàlla bëgge.
Aw taquzanhu, wala ngay jël ngànnaay la doona zaydin ci lu ak rëbb abadan ba faaw. Wax na dëgg, nee na wala nga jël ngànnaay te rëbboo ci, ba tey loolu amul njariñ. Te loolu mooy nga jàng ba xam te jëfewoo, nga jàng ba xam te jëfewoo, kooku yaa ngi ngànnaay waaye rëbboo ngir am dara. Kon balli fi nekk ijmaan na nga boole ax sa silaaxin, jël ngànnaay li, wastiyaadin ak rëbb yi itam nag. Te boo demee bay rëbb itam, wabzulan na nga yulli juhdaka sa kemtulaal kàttan, na nga def effort bu baax ca la ngay def. Su ko defee kon taxta bi da nga làq almuraada nammel ga. Te nee na kon booleel xam ak jëfe, booleel xam ak jëfe, te nga def yitte ci xamlu ga, def yitte ci jëf ja, te loo ciy jëf Yàlla tax. Kon nee na da nga ci jëlee la nga namm ci sa digganteeg sa borom. Laakin waaye salaamatu mucc nag minal xuróori ci waru la am rabbi, sama dund mooy sama ngiñ ci ne asxabul umuuri mooy li gën a jafe ci mbir yi. La am rabbi mooy giñ naa ci dunduk sama borom ne asxabul umuuri mooy li gën a jafe ci mbir yi. Loolu waxoon na lu ni mel ci ginnaaw, muy jafe goo xam ne mucc ci waru jafe na ko. Wax na dëgg. Moo tax naausu noo ngi dolli muslu bi rahmaani ci Yàlla mi Rahmaan, minhu ci moom waru abadan ba faw. Wa kulli maag lépp loo xam ne rek yejjisi bu day ñoddi sax seen jëmm li radaa di ko jëmee ci alkane. Lépp luy ñoddi nit di ko jëmee ci alkane itam ñu ngi saaku suñ borom subhanahu wa taala musul ci. Wa cheikhuna suñu sëriñ al mujaddidu kay aji yeesal diine al Ghazali te mooy imaamul Ghazali, bayyana leeral na amrahu mbirum waru bila ishkaalin ci lu dul lëntal. Leen imaamul Ghazali mbirum waru leeral na ko bu baax ci téeram boobu di Ihya Ulumuddin. Moom la naan fanzurhu na nga ko xooli fii kitaabihi ci téeram ba al Ihya te mooy al Ihya Ulumuddin. Tajidhu kon danga ko fekk mansuuran muy lu ñu wasaare ala stifayin ci ak matal. Nee da nga fekk mu indi ci mbirum waru leeral ko leeral gu yaatoo yaatu. Wa aksarul afaati gën gaa bari gàkk-gàkk min xawfil fata tukki na ci ragalu cam si zamman aw ŋàññi wa xubbi yi aku bëggam imtidaaxan aw tagg sabata woo xam ne sax na. Gën gaa bari gàkk-gàkk yi gaar doomu aadama foo ko fekk rek mi ngi juddoo ci ragal aw ŋàññi ak bëgg ko la tagg. Te ñaar yooyu ñoo ànd, foo fekk ku bëgg ku ko tagg rek xamal na ñaari ku ragal ku ko ŋàññi lay doon. Ñaare ñi nga xam ne dañoo bëgg ku leen di tagg lool, feneen ku ragal ku leen di ŋàññi la ñuy doon. Ñaare buñ xamee da nga leen di ŋàññi sax dana leen jaral di la neexal xaalis ngir nga bañ leen di waxati lu garaaw ngir nga noppi. Ki nga xam ne itam daa bañ ko ko ŋàññi foo ko fekk rek fi ne bëgg na ko ko tagg, boo waxul ne tagg ma it boo ko taggoon mu neex ko. Ñaar yooyu ñoo ànd. Képp ko ragal ku ko ŋàññi rek boo ko taggee mu neex ko, bëgg na ku ko tagg. Ku ragal ku ko ŋàññi ku ne rek bëgg na ku ko tagg, ku bëgg ku ko tagg itam ragal na ku ko ŋàññi. Yooyu nag neen lu dal nit rek moo ko yóbbee. Waxoon na ne léegi ci ginnaaw ne nit ñi buñ la ŋàññee te Yàlla ŋàññu la du la wàññi dara, nit ñi buñ la taggee te Yàlla tëggu la du la jariñ dara. Kon waaw góor yi suñ borom rek moom mooy li la war a yitteel dëgg-dëgg. Wallahu wa rasulu ahaqu an yurduhu in kaanu muminin, loolu moom mooy dëgg. Sumal mahabbatu liti dunya laha arbaatul arkaani raaci kullaha, awaluha almaalu wa saaniha altaam wa baaduhu alkalaamu baaduhu almanaam, faman ahaba waxidan minha bila daruratin saxiixatin fi ma jala. Ñu ngi jëm nag ci bëgg a leeral lan mooy bëgg àdduna dëgg-dëgg. Ne sumal mahabatu topp bëgg nag li ti dunyaa ñeel ji la àdduna lahaa ñeel na ko. Nee na daal bëgg àdduna am na arbaatu arkaanin ñeenti ponk, raay na nga sàmm kullaha bu mu ci ñoom. Xam naa itam dañuy taxawlu foofu rek, buñ dellusiwaatee jëlaat bayit woowu insha allahu taala leeral ko.